Jërëjëf mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Tey ñu ngi fi école de lutte Waalo, ñoo seet si fi espoir muy Baye Mandiaye. Baye Mandiaye bu ñu ko waxee xel yëpp dina dem guy ga, xel yëpp dina dem moom sa réew, xel yi dina dem ci gone tey, parce que ñooñu ñoo ko làng caaro yi Minam, ñooñu ñoo ko làng. Baye Mandiaye ñu fekk ko ci écurie Baye Mandiaye nag demoon am lu mu wuti ji woon, tey mu ñëw ñu indi leen ko en exclusivité ak Zarak Vision. Baye Mandiaye jëm ci journée le 28 digganteem ak jeex jàmm, journée Gaston Production la. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci bis bu mu jëm, parce que li ci des bëreetul, dimanche bi di ñëw bi ci topp la. Dama koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet bi. Mandiaye waa ji maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Baye maa ngi lay fay. Onze billahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fekkee sama njëriñ, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak bépp waajur, di ñaan si dëkk bi jàmm. Xam nga di nuyu sama gaay fi toog nii yëpp, gaay yëpp maa leen nuyu, ñoom Bayal, xam nga Thierno Mbaye, Abdallah ak sama gaay nuyu naa leen, Diaspora xam nga, ak Thiam maa ngi koy nuyu baax, Thiam borom maasu bees, xam nga maa ngi koy nuyu baax, moom sama lonkoo la. Waaw di nuyu sama gaay si ginnaaw fii, ñoom Jili Thomas ak sama fils, xam nga Bas sama rak, mooy loolu Ndiaye Abdou Ndiol Malick mu xaa sama sina bër Papa Ndiaye, xam nga ak Ndiago bu tàng bi hyper parisien laay ama bu gunaas, ah sama gaay yi ñëpp maa ngi leen nuyu, jinne jinne yi Amdi Moustapha ak Jules Lemaire, gaay yëpp nuyu naa leen, di nuyu waa Géejawaay, xam nga di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit sama jigéenu koñ quoi, gis naa leen ci TikTok bi, ñoom bébé Anna, ñoom Géwal Jee Nafi tuuti yaama, ñëpp maa ngi leen nuyu, kinne maa ngi siyaar ñëpp suñu waa koñ ñëpp ak waa Gaale Njool mi Malick, gis naa taxawaay bi, di nuyu saltige caay caay di ko woo sama combat bi, di nuyu maire Soy, xam nga di nuyu sama sëriñ, ah sama sëriñ ay dara maa ngi koy nuyu waa ay dara, waaw yaa ngi comprendre, maa ngi nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu waa Caaroy, di nuyu Béy di Armand Ndiaga bu tàng bi tamit maa ngi koy siyaar Mëgëy, di nuyu waa Njett Mbaar tamit moom si réew Bagdad, xam nga fa may waxee, di nuyu àdduna képp kuy bëggee Baye Mandiaye rek maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit sama grand Aziz Meng borom France, di nuyu tamit Maroc bi ma nekkoon ku ci mel ni Badara Séri Fanta Elton maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit Amana, xam nga maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ak Ibou Socé waa Gambie waa Maroc bi ma nekkoon ñëpp maa ngi leen nuyu.
Macha allah, macha allah, macha allah, noonu la demee. Baye Mandiaye noonu la nuyoo ak mbokki ami internet bi. Ñu leen di wax ni comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ci journée la jëm, ci la ñuy waxtaan ak moom. Mais Mandiaye am combat génn dem voyage yi, lan la da nga bu yokki woon doole wala adversaire bi moom moo toll noonu?
Non pas adversaire bi sax daa tombé woon rek, man waroon naa dem bu yàgg, waaw dafa tombé ci combat bi rek ma demaale, parce que man entraînement mooy sama métier, waaw nekkul su ma bëree combat bi rek fii laa yem, n'est-ce pas, damay bëriwaat ak ñeneen, waaw kon damay liggéey pour lu nekk sama kanam.
Mais nga am jeex jàmm, ñëpp ne ah combat bi nag combat la. Baye Mandiaye daan nañu wax am na combat, mais ki nga am coow li mu am bu jógee Grand Dakar Gueule Tapée ñëppay jóg topp ko. Sa combat jeex jàmm, xam nga ki nga am
Waaw moom champion la, champion la, mais làmb boo bëggee nekk ndaanaan da ngay daan ndaanaan yi, yaa ngi comprendre, waaw mais kooku man mënu ma jaaxal si dara, wallaahi mënu ma jaaxal si dara, waaw mais Yàlla baax na.
moom jeex. Ah jeex dafa mer de.
Waaw loolu dama ko wan si géew bi incha allah, waaw.
Ah combat bi taxaw ñu ne ay adversaire de taille lañ. Combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre, ay mbër yuy jëli lañ. Est-ce que adversaire yi nga daan dajal ak jeex benn la?
Non man ñi may bëral ñëpp moo si gën a nooy, ñi ma jot a bëral ñëpp jeexe si gën a tële, waaw dama bàyyi, Yàlla baax na quoi, yàggatul dimanche bi
Moom jeex. Mandiaye jeex nag day wure, am na bëre teg-teg gi da koy def.
jeex ban teg teggi lay def, lan la bëre wax ma ko ban non deew laay laaj ma waxal ma sama kele, man xam nga man mun nga ma ne yow def nga lii, jeex ban kele la def wax ma ko.
Mais jeex gisoo ni mu bëree gaay ay combat am seetaanoo. Waaw bari na, du ma la ko waxee, yow kay yaa ko seetaan xam ko.
Non dama lay laaj nga wax ma jeex ban kele la mos a def ci nit, waaw
Ban kele la musa def? Jeex ñaata victoire la am?
ni muy daanee gars yi da nga koy jàpp mu rasu,
Waaw non mais day bëre nag, jeex day bëre ba nga egg ko ci biir bëre, des fois nga egg ko fu sori ci biir bëre mu génn ci.
bu ma ko fa eggee ay mbokkam jooy de, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutur.
Moom jeex jàmm. Coow li bari woon, ñëpp di xaar Baye Mandiaye. Baye Mandiaye ñëw jël jeex jàmm, est-ce que choix bi tamit jeex la woon?
Non, du moom. Yow sax xam nga ni maag jeex mi gaan heure bi war na ma fekk, xam nga man la suma waay mag ñi may ma chance. Yaa ngi comprendre? Waaw, mais lamb moo demee nii, bu la gars yi di daw, xam nga xale laa, du ma toog di leen xaar. Yaa ngi comprendre? Bañ a année ba ak gars yi topp sama ginnaaw, xam nga buñ sañoon damay bëre chaque dimanche. Looloo ma booleeg moom quoi.
Yéen ñaar ñëpp ngeen ne ay mbër yoo xam ne daa am lu topp seen ginnaaw, am leen mobiliser, ñu boole leen ci journée le 28, mu doon journée bu mag. Lan la ñuy xaar ci Baye Mandiaye?
Man journée boobu sama yoon nekku si, man sama combat moo ma ñor. Seede yàlla, waaw. Waxal ci sama combat.
Ah, mais journée Gaston Production la nag Mandiaye.
Journée boobu intéressé wu ma sax. Waaw, man sama combat moo ma ñor.
Waaw,
Pour man maay bëre grand combat bi.
journée boobu.
Yeah.
Mais yéen seen combat rek grand combat la.
Voilà, ñoom xam nañ quoi, fa laay yam, du ma ci sori.
Mais lu tax combat bi nga jël ko ak pat, jël ko ak caractère, lan la?
Waaw, parce que dafa am fu ma war a dem ci làmb. Ñu yaakaar ma, xam nga, mais xale day màgg quoi. Yaa ngi comprendre? Dañoo nekk si yoon. Kon caaxaan waruñu. Lépp luñ dugg rek dañ si war a dem ba jeex. Comprendre nga? Casé wu teg ko ci yoon. Te bu dee tey casé wu rek mooy maye ak teg ko ci yoon. Non, gëm naa ne dinaa am ndam quoi.
Ok, mais adversaire bi ngay bëreel tamit dafa jël ay décision, nee na yow boo bëree mu jàpp la daan la, boo xeexee mu duma la daan la.
Waaye yàggatul. Yàggatul. Li muy wax noonu daal lépp, bu arbitre sifflé moom na dëggal boppam rek.
Mais est-ce que pare nga pour jaaga ak jeex jàmm?
Du ma jaag ak moom parce que du ma ak moom ci loolu. Du ma seek ak moom bis baa bu arbitre sifflé man dinaa ko def.
Mais Ndiaye, sa communication dafa mel ne da nga xaw a minimiser jeex, te jeex ndaanaan la de.
Sa waay, man mbër laa, du ma mbërantu de, man du ma bërekat, mbër dëgg laa.
Non, ndaanaan nga, mais jeex
Man mbër tigi laa, kaamil dama koo tëj. Wallaahi.
nee na buñ tëjee arène nationale ba gars yi ne jeex, Baye Fall yaa ngi lay xaar, loolu dafa am lu muy yëg, te boobaa lu taxaw ci kanamam da koy fel jàll.
Ah, loolu ay mbiru boppam la moom. Loolu ay mbiru boppam la, n'est-ce pas?
Yow say mbiru bopp lan lañ mën a xaar?
Waaw, man sama mbiru bopp moom bu ñu duggee si géew man dinaa ko wan. Ba arbitre sifflé na taxaw rek dëggal boppam.
Mais Baye Mandiaye jeex wuree ci bëre, teg teggi am jóob joxal Ndiaye.
Ma daan ko. Ma daan ko. Ma daan ko ñibbi incha allah.
Kon ñi ngi xaar jalgandal am foofu daw bët wër ndomb.
Non, duñ jargan nag, benn kele laa def mu daanu incha allah. Duñ jargandu ko maag moom.
Mais Ndiaye xanaa daa am lu ñu jotee wala dafa am loo jëlee Maroc?
Waaw, entraînement teg ko si yoon. Teel a yeewu, teel a tëdd.
Ok, bi ngay dem Maroc gars yi ñu ngi la doon xaar, bi nga ñëwee naka lañ la fekkee gars yi?
Yee. Waaw, sant yàlla rek, sama gars yi ñoom xam nga man ak ñoom du tey quoi, mbapat la. Man ñi may samay nitu démb ñu ngi nii toog ba léegi ñoom laay àndal. Man ñi ngay gis fii nii du tay de. Dañoo juddandoo mbapat xale màggandoo, ñii ngay gis ni ñëpp ñoo yor sama lépp, ñoom laay àndal ba tey, yàllaa ma booleeg ñoom.
Macha allah,
Te man bu ma naree am te bokkuma ak ñoom, yàlla bu mu ñëw.
ndeysaan,
Barke maam Serap Fall, bu ma naree am benn booy du ci some wala benn booy du ci sonn, yàlla bu ma am.
macha allah, macha allah. Nga dem Maroc, bi ngay dem toloo woon nii de, bi nga ñëwee nii xam nga jël, xaw nga jël marché.
Ah non, man gisuma loolu sax.
Non, loolu lañ gis ñun.
Non, man jeexamu ëpp.
Mais yow bi ngay dem Maroc yóbbu woon état mais yow ci yow laa wax.
Waaw, mais man jeexamu ëpp, man aw ma maas. Yee, non, man xaw ma, man daal en tout cas liggéey naa, ñëw naa.
Yaay bul jéem a muusantu di jéem a teg jeex xel, waxal ak ñun.
En tout cas daal lu ma la mën a wax daal mooy, waaye maa ngi nuyu sama tooma.
Non, waxuma yaa ngi nuyu, dama ne ñëwal ci état de forme bi nga indi.
Non, damay nuyu sama tooma, dama
Dañoo gis nga indaale état de forme bu doy waar, xaw a yokku maas tuuti. Ndiaye toloo woon nii
Non, man pour man lii du maas quoi. Parce que maas mooy tey, maanaam maas mooy nga am graisse.
wala? Mais boo yokkee tuuti rek yokku nga.
Ah, mais man sama yaram da nga see gis graisse.
Non, amul graisse, mais yokku nga poids bi.
Waaw, mais tamit xale laa, man damay màgg, dama war di bëri di avancer. Waaw, dafa am lu xew mooy jeex bu la ëppul doole mënu la daan.
Ok,
Jeex effort de xaw ma effort de force la ñuy wax, xaw ma nu ñu koy waxee noonu. Jeex loolu lay bëre. Yaa ngi comprendre?
waaw,
Maam dama ko xam.
moom jeex.
Waaw, te ñoom seen écurie dugg naa fa ñaari yoon.
Ok,
Seydou Gaynde. Seydou Gaynde.
ayca kon ne.
Seen écurie dugg naa fa ñaari yoon.
Ok, mais est-ce que bii ak yaa ngi fa daan dugg benn la?
Non, dama lay wax rek.
Waaw,
Bërëb boobu ma daanoon écurie ñoom, kooku mooy bëreel fu nu mu tudd? Bërëb ma daanoon dëkk ba. Dem na écurie ñoom sa waay.
saakees la wax. Yow mbër bi nga fa daanoon sax fàtte nga ko, loolu yàgg na de Ndiaye.
Di non, Modou Fall.
Mais Ndiaye nag loolu yàgg na. Ndiaye ñëwal ci lii.
Yàggul.
Mais fàtte nga mbër.
Non, dama koy expliquer rek.
Waaw
Maam dama bëri seen écurie ñoom moom ñu ko gën a ñu ko dàq bis.
waaw
Bëreeg booy Dakar tamit nekkoon booy bu ndaw jaaxal ko.
waaw.
Waaw, man jeex man jaaxaluma quoi.
Waaw, mais dama ne ñooñu nga bëreel, yow yaa am ndam seen kaw, mais dama ne ñooñu ak jeex bokkuñu.
Ñooñu ñoo mën jeex, ñoo ko gën a dëgër. Wallaahi ñoo ko mën, ñoo ko gën a dëgër. Xëy na làmb en tout cas daal wax ji du bëri. Yaa ngi comprendre? Dañ ñoo amateur yi na leen bégal bu ñu ñëwee.
Mais ñu bari avant ngay dem dañ ñëwoon jeex jàmm moo ëpp doole Baye Mandiaye. Ñu bari avant ngay dem loolu la ñu waxoon.
Waaw, léegi yow loo gis ni
Waaw, mais instant bii man bi ma la gisee moo tax ma ne la da ngaa yokku maas.
ma boobu may dem dama lay wax lu doy waar nag.
Waaw, ñëwal ci lu doy waar rek.
Waaw, jour ba may balaa maa dem Maroc ni ma meloon noonu wàññi sam poids bi, suñ ci bëree woon 10 combats ma daan ko 10 jël yu bokkut.
Waaw, ak ni jeex mel.
Barke Maam Serap Fall, buñ ci bëree woon 10 combats ma daan ko si 10 jël yoo xam ne bokkut.
Waaw, lu tax nga dem yokk ji nag?
Waaw, kon waxuma la ak ni parce que man ñi ne sama kanam laay liggéeyal. Maag Albarka Kayre na laa toll.
Waaw, yaa ngi Albarka Kayre da nga wàññeeku woon. Poids bi tollu woon.
Man ba may voyage laa gën a sax am yaram ni maag Albarka suñu combat balaa maa dem.
Ok,
Yaa ngi comprendre? Waaw, man damay liggéey rek. Te man comme lu ñuy wax, man damaa mën a bëre. Dama koy wax di ko waxaat. Man damaa mën a bëre. Barke Maam Serap Fall.
macha allah,
Xëy na nag gars yi dañ may gis nii rek umpale moom, ñoom xamaguñ ma ba tey. Mais lu ñu gën a dem rek làmb di ma gën a xam.
macha allah. Combat bi ni ma ko waxee woon sànq, làqatu nga dem nga ñëwaat. Fan lañ mën a xaar Baye Mandiaye ci mobilisation?
Waaw, en tout cas daal ñun lu ñu war a def dinañ ko def. Loolu dama koy bàyyi ak gars yi rek, staff bi gars yi war si. Waaw, mais man loolu du ma si wax. En tout cas daal man bis bi lu ma si ñor mooy sama combat boobu ma bëree ko ñibbi quoi.
Nga bëre ko ñibbi.
Ñibbi, waaw, loolu moo ma si ñor.
Macha allah. Fële nga jógee ak fii la mooy différence bi?
Récupération.
Ok,
Waaw, loolu rek lañ fay ut, mais fii lu am foofu yëpp am na fii. Mais récupération bi dong lañ fa uti ji woon. Waaw, parce que fii xam nga rek boo toogee sa gars yi dañ lay bëgg quoi. Te say nit lañ xam ne dañuy bëgg di la gis di toog yow ngeen di toog di waxtaan. Léegi doo am temps récupération, mais boo demee fee yow doo fa xam kenn, amoo foo dem loolu entraînement ñëw dugg tëdd. Waaw.
Macha allah. Am naa mbégte ak kontaante ci yow.
Waaw, ma la koy delloo di nuyuwaat gars yi rek, di nuyu coach Ron di ko ñaanal jàmm, di nuyu tamit suñu papa Aline Seye 2 di ko ñaanal jàmm, ñoom majj majj ñëpp maa ngi leen di nuyu. Caat bu waalo xam nga waa école bi yëpp di ñaanal Mathia yàlla suñu borom may ko ndam Mathia ci bàkki Sëñ Fallou. Di ñaanal Lac de Guiers 2 tamit. Waaw, parce que waaw Lac de Guiers doomu Géejawaay la quoi.
Surtout yàgg na fa de.
Te nit ku baax la wallaahi, nit ku oyof, ku bëgg doomu aadama, ku jàppewul dara muy dara. Moom lu mu dugg rek xolam moo ko tooñ. Man dafa dund ak man lu rafet, boo ko gisee bañam ngay njëkk a séen. Te moom responsable la ci famem, këram moom moo yoroon lépp. Xam nga tey man damay ñaan rek gars yi def ci xéwal jàppale ko mu génn, parce que ñun soxla nañ ko. Yaa ngi comprendre, soxla nañ ko trop, parce que nit ku baax la, ku ñàkk ña te làmb da si am cër. Nit nag mooy juum, parce que yàlla moo ne dee leen ma tooñ di ma baalu ma leen di baal. Kon ça veut dire quoi, xam nga ne nit matul, xam na ko. Bu ko neexoon danaan ku ma si tooñ du ma la baal. Waaw, kon ñun jaamu yàlla nañuy muñalante rek di jéggalante. Xam nga di wax rek gars yi leetuñu, ñu xam Lac de Guiers fan lay féete. Moo gën xam nga ñu teg ko fa rek, dañuy ñaan rek. Yaa ngi comprendre, dañuy ñaan en tant que ñun ay doomu Lac de Guiers lañ, ay rakkam lañ, ay jarbaatam lañ. Xam nga lu ko metti ñun daf ñuy metti. Yaa ngi comprendre, li neexul kenn, mais destin day am ci doomu aadama. Waaw, di ko ñaanal yàlla suñu borom suturaal ko mu ñëwaat suñuy loxo fii ak fan yii du yàgg dara incha allah.
Xaaroon nga problème am bi mu egg fii?
Non, xaaruma ko woon quoi, xaaruma parce que moom li ma lay wax nii rek, lii lu ñu dafa bett ñu bëri parce que du yëfam. Yaa ngi comprendre, Lac de Guiers c'est la première fois sax ngeen koy dégg si ay détails. Waaw, mais nag yàlla jaam bu mu bëgg rek lay teg nattu, te kenn muccul nag, tant que yaa ngi si àdduna muccoo si dara. Waaw, da ngay muñ di moytu rek, parce que àdduna moom amul solo. Yaa ngi comprendre, àdduna moom loo fi gis day jeex, taar day jeex, rafet day jeex, alal day jeex, am am tamit même chose day jeex. Xam la moo dul jeex si nit? Ngor ak xol bu laab bi, xol bu rafet, te loolu rek moo jar a sàkku.
Macha allah, macha allah. Fi làmb toll léegi moom, làmb moom 19 heures gars yi dañuy ñibbi de, wàcce nañ heure bi de.
Waaw, loolu waaw, yàlla baax na. Yàlla baax na.
Teel a ñëw, teel a pare.
Waaw, teel a ñëw rek, teel a ñibbi.
Gars yi ne mbëri nañ wàññi butéel yu bari yi.
Ah, man de wax dëgg yàlla moom, man moom gaan. Waaw, man lu làmb laaj moom dama koy def quoi.
Mais heure la de, CNG moo fa ne de.
Ah, mais yow mi sax xam nga ne heure boobu du yoon, loolu du yoon.
Andoo ci.
Non, loolu du yoon. Saa yi làmb aada la ak cosaan.
Mais Mandiaye pourtant mu teel a jeex, nit ñi teel a. Ok,
Am na ñoo xam dañuy bàyyi ba 5 heures ñu sangu defar ba mu baax ñëw stade. Ñun làmb Dafa am lu si xew mooy làmbu dañu canaliser ay nit ñu bon. Loolu mooy wax ji, dañu kala dañu maam.
Mais est-ce que nekkul làmb moo am mbooloo bu ne?
Waaw, dama ne la dañoo canaliser ay nit ñu bon, ay nitu violence.
Ok.
Te làmb wallaahi amul violence, làmb ay noble ñoo ci ne. Mais boo waralee tey boo déggee ñu naan signature na tas minuit di ñu conditionné, làmb na tas lii.
Minuit.
Léegi ñun nañ xaaraat ci làmb leneen ñoom lu ñu war a waxaat.
Ñu war a indiwaat.
Ñun làmb lañu am, nañ ñu ko téel, fonkal ñu ko, bu ñu ko kenn yàqal bàyyi. Parce que gis nga naa la xamal leen ki leen ne minuit na ngeen arrêté signature yi, na la làmb na tas 19 heures, yow xaaraatal bis ñëw mu tegaat la beneen daan bu gën a metti lii mu lay teg nii.
Waaw. Ok.
Te sénégalais nag médecin après la mort la ñuy dundee, dañuy feebar ba pare doo ko faju. Ñu làmb lañ am, nañ bàyyi làmb mu mel nu ñu meloon, aada bi ak cosaan bi mu neex, xam nga ñu am ambiance mu neex quoi, gars yi ñëw dagg bee, parce que loolu sax dafa arrangé wul promoteur yi.
Mais est-ce que làmb tamit war na dem ba 23 heures, Mandiaye?
Non, waxuma ba 23 heures, mais dama ne la ñoom temps bi ñu ko gàttee na loolu dafa gàtt, parce que loolu arrangé wul promoteur bi.
Dafa gàtt, ok.
Lii bu yàggee promoteur yi dañuy rocceeku, te bu rocceekoo ñu ngi somel réew mi. Fii jeunes yi nekk ci làmb yëpp dañuy dund ci làmb, ak yow mi yaa ngi nii ci làmb ngay dund, kee di caméra ci làmb lay dund, jaaykatu crème bi, jaaykatu bisaab bi.
Macha allah.
Waaye ñooñu ñëpp temps bu ñu fay toog noonu mooy waral seen ñuy am mburoog tooy, waaw mooy waral tey ñuy am weccet bi ñu yóbbu seen kër.
Macha allah.
Promoteur bi nit ñuy ñëw seen kër, boo xoolee làmb musul fees 4 heures ak 17 heures musta fees. Làmb buy jëm timis di yéeg la nit ñi di gën a ñëw.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu reyal làmb, promoteur nan lay jëlee ay millions fay ko nit, yow nga bëgg ko profité làmb na ko 19 heures na tas, te fekk doomu aadama yu mu bëgg ñëwaguñu, de du ci génn.
Macha allah.
Léegi bu ñetti promoteur bu ñu ko defee gisuñu seen bopp, njëwaat bu yàggee duñ daw. Lan mooy dee du làmb. Ah fii nag wax fi moo neexul rek Sénégal, parce que dañuy gis dëgg, xam nga dëgg ci seen tànk. Mais ñun nañ ñu bàyyi ak làmb, ñun làmb lañ am.
Macha allah. Bëgg naa ci yow di amaat kontaan tey.
Waaw, di nuyu àdduna, grand Aziz borom France, maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama booy yi nag, sama booy yi aw ma seen fay wallaahi. Waaw, dañuy jàpp samay affaire bu baax, sama open press waa le 20 le 23.
Le 23 bi.
Waaw, booy yi nag dañuy sonn ci man. Lu na yàlla dañuy jàpp samay affaire bu baax. Loolu la demee numbe nice kay aja dañ ma bëgg quoi di jàpp sax yow it, comme li ma wax njool sànq ci yow, na ko yow foo ma soxlaa. Waaw, amul wax, parce que dañ ne woon duñ def interview ba làmbu ya jàll, mais yow ba yow loo soxla ci man da nga koy am.
Ndeysaan. Sama waay nga
Xam nga, parce que tey yow nekkoo journaliste boo xamante ni yow maam lu xew rek déedéet, yow nit bëre ñàkk bëre da nga koy jël si bëgg sax mu am combat. Yow mention spéciale ci man, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa xam, yàlla na la ko yàlla suñu borom defal, yàlla na la yàlla kàttanal baay. Ah waa, di ñaanal ñëpp jàmm. Oui, merci.
macha allah. Macha allah, jaajëf, noonu la demee. Moom sunu waay la, làmb boolewuñ, micro bi tamit boolewuñ. Kon tey am na loo xam ne bu koy wax daa baax rek, mais ci moom la ne, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaw.
Babacar bu ko daggaa, Babacar borom Malika, maa ngi koy sant di ko gërëm Babacar ak Bam Xaadim Bamba borom Malika, maa ngi koy sant bu baax moom tamit di ko gërëm, di leen wax gis naa seen taxawaay si man.
Ok.
Waaw, Babacar seul borom Malika, borom dëkk bi, aja Baba.
Macha allah, jaajëf, noonu la demee. Dafa voyage yoon démb la ñëw, ñu jël ci ko tey. Kon loolu moom bu ñu ko mayee moom ak mbaaxam la ak njàpp ndalam moo tax mu demee noonu. Combat bi dimanche bi ñëw bis topp la, wax na dëgg jàmp na, mais nit ku ne nit lay doon. Ñun xam nañ Mandiaye fi mu toll si ñun, mais xam nañ tamit ñun it fu mu toll ci moom. Mais làmb moo jot, bu làmb jotee dañuy def mission bi ba mu mat. Noonu la demee, dañ koy ñaanal yoonam yegg. Mais gars yi nee na open press bi le 23 la. Le 23 ñu ngi ciy woo gars yëpp, terrain guy gi la koy defee. Ñi ngi am kontante ak mbégte bu baax a baax.
Di la ci woo yow it, ah yow kenn du la wax, yaay meilleur bi nag, yaay numéro 1 seen site bi, ah mooy numéro 1 si open press bi, ñu ngi leen di xaar yéen incha allah.
Waaw, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Noonu la demee. Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi lay béggee di la kontaanee. Ay ca.